Nga ñun moom ku sell ki amuñu woon lii si moom. Foog naa ay at joow na ba sonn, lekk na kaani Sonko, lekk na la ne la wex la nekk rek, logal nañ ko ka mu lekk. Kon tey ji bisu anniversaire am bu jotee, am ay jeunes yu nekk si biir parti bi ne dañ koy sargal, defal benn lu yam si buntab këram, lii war na yee kane, parce que ñun ñàkk ñun am nañu jot de, mais tamit dañuy ñàkk jot moom bu ñu déggee turam te bés bu dellu si daanee dañ kaa ñaanal mu guddaw fan, dunda ba dundam am njariñ comme ni mu amee njariñ ni continuer amam njariñ. Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Noonu nag dëkk du soccu ba bëgg a ree te duñu ree, ñoom ñëpp a nar a jàll. Noonu duñu ree de, ñoom ñëpp a ñooy bañ dana buur barka nday mbay.
Yàlla dogal na moom dund na demi siècle nañ ko waxee, Yàlla na yokk muy 50 ans yu teg. Lan nga ci mën a fàttaliwaat nu ko rek ki dund Ousmane Sonko?
Waaw, man su may fàttaliwaat kuy Ousmane Sonko, xam nga la lay wax? Mooy dojab Sénégal, moo la politicien bi nga xamante ne mooy dojab Sénégal, kooku mooy Ousmane Sonko. Matul ñu naan Ousmane Sonko moo la diw Ousmane Sonko. Ñun duñu ay géwalu Ousmane Sonko, mais ay doom lañu. Naka sénégalais yi xam duñu ay géwalu Ousmane Sonko yaa xam ne daf noo fay, mais ay doom yaa xamante ne ñu bàyyi fa mu sallar ñi ko ñun ñu daaneel. Loolu kala dem na ko digg, kala ñëw na ko digg, moo la dojab Sénégal. Kaka bañ daala sonn, bañ bañ nangu ka sell ki.
Mais ak fi réew mi toll nii, yaa ngi dégg diggante président ak tamit mooy Ousmane Sonko, seen diggante li ci nit ñi di wax, yow loo ci xalaat?
Man duma si wax dara. Ñoom ñaar ba ñuy xamante boobu ñun fekkew ñu. Ñoom ñaar Yàlla daf leen defal lu mu defalul benn jaam. Ñoom ñaar li ko tëgg tasu ko, ku dul Yàlla mënu kaa tas, ak nit mënu si dara. Ousmane Sonko bi moo juddu àndul ak Diomaye, Diomaye bi moo juddu le président de la République àndul ak Ousmane Sonko, waaye Sénégal daña boole am réew ab place ab liggéeyukaay boole ña ba Yàlla def kenn ku si nekk si ñoom ñaar bëgg sa moroom te Yàlla tax, te nit day bëgg moroomam. Ñoom ñaar dootuñu ay xarit, ay maga rakka laña. Léegi sénégalais yi lan lañu bëgg? Lan lañu bëgg? Ay yabay laña. Sénégalais yi bañ Ousmane Sonko ak Diomaye bëgg ñoom ñaar ña xaajale ko, ay gejja Tamba Jang laña safa sakantuma ak yabay. Loolu du am, duñ ko sax nangu nun ñii.
Ñuy wax ne
si boppam président de la République du Sénégal moom na xam ne ñun duñ ko nangu. Ñoom ñaar ñëpp diggante ñun jaral nañu lu ne teg si bakken boog buñ faat bu faat appee nu faatu, ndax ñëpp diggante gën a dëgër dañ kaa def. Ñun ñoo leen moom, ñoom ñoonu moom, mais ñun noo leen moom. Mu le premier ministre Ousmane Sonko di président de la République, ñoom ñaar sikkuñu ay bàyyante. Sénégalais yi mooy APR yi ak manipulateur yi la wax noppi leen te in ñi la saaga nag waaj leen te xam ne ñun tant que bàyyi leen la saaga Sonko ak Diomaye, ñun dañ leen la xottil bokk in dégg ko. Wasalaam.
Mu ngi noonu, waa Parcelles Assainies, xàmmee ngeen ko yéen ñi nga xam ne nii yéen a dëkk Parcelles. Li ma lay njëkk laaj rek mooy lan moo waral sa taxawaay tey fii?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax. Sama taxawaay comme ñëpp patriote yëpp, yaakaar naa bisu Ousmane Sonko bisu patriote yi la. Bu xewlee yaakaar naa patriote yëpp a ñëw, surtout Yaay Fall bu Sonko. Xam nga ne Ousmane Sonko di xewle, ñu koy ñaanal ay ati at pour mu dund ko bu ànd ak wér ak wérle, li mu bëgg Sénégal Yàlla defal ko ko. May toog sama kër duma ko def.
Yaay Fall bu Sonko, gis nañ tey Sonko di def anniversaire am tey ci bis bi, lan nga gën a mën a fàttaliku ci dund gi nga xam ne Ousmane Sonko dund jot na ko dund te nga xam ko?
Waaw, li ma ciy fàttaliku rek mooy jamono yi nga xam ne Sénégal metti woon na. Jamono yooyu dafa nekk loo xam ne histoire boo xam ne kii fe naa ne kenn du ko fàtte ci Sénégal, surtout patriotes yi nga xam ne ni dañoo doon xeex ci terrain bi, dégg lu ne, di daj lu nekk, di gis lu nekk. Mënuñoo fàtte li nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko, li ñu ko tegoon ak jafe-jafe yi ñu ko tegoon ci askanam ak ci njabootam yëpp. Loolu mënuñu ko fàtte benn yoon. Moo tax loolu nag moo tax ñun Ousmane wootee dañuy jóg takku jaayu ngir Ousmane Sonko mën a am fii ci Sénégal ndam, te da koy am bu soobee Yàlla.
Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye jamono ji, taxawaay bi noo ko gisee?
Waaw, li ma siy wax rek mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre, yaakaar naa ne ñoom ñaar benn lañ doon te benn la ñu mën a nekk, ndax réew mi moo leen fal, réew mi moo leen soxla pour ñu defar. Kenn nit mënul defar. Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy ànd pour defar. Yaay Fall bu Sonko dem parcelle defar parcelle. Sénégal noonu la bindoo te noonu lañ koy doxee, incha Allahu rabbi.
Waa ñi jóg bëgg a taxaw nag ngir séparer leen, ñooñu lan ngay wax ak ñoom?
Non, loolu pour yàq dëkk bi la. Yaakaar naa ne ki nga xam ne ni dañ leen a falan pour ñu yàq, ñu war a ñëw defar ko, du nungu defar bi. Danoo xam Sénégal fi nu jëm, looloo tax fi ne nii ñoom loolu la ñuy bañ, te loolu ala kuli àlli day am, incha Allah. Sénégal dafay am changement, Sénégal day changé, day neex, day ñëpp dañ ciy kontaan, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom.
Dañoo dégg président muy wax, Ousmane Sonko muy wax ne nañ ma bàyyi ma gouverner, c'est-à-dire kon ba léegi am na lu des.
Non, boo déggee mu wax loolu mooy c'est-à-dire comme moom moo fal Diomaye, du gën a xam de.
Du gën a jegeñ de, mais comme moom moo ko fal, ñu bokkoon ndey bokk baay bi muy fal, normalement danoo war a gën a déggoo, gën a bokk ndey, gën a bokk baay. Looloo tax Ousmane Sonko waxee noonu. Loolu mooy defar rek. Taqali ko bu amee rek defar mënatul nekk. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo war a bokk ndey bokk baay ngir defar Sénégal, ndax Sénégal ci ñoom lañ yaakaar pour Sénégal defaru, surtout seen yi.
Maanaam coowal Badara Gadiaga bi nga xam ne ñëpp ñu ngi jàpp ne dañ koy néewal doole, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, damay wax ne Sénégal fii réewum jàng jàmm la, réewum naataange la. Wootee ñu fi saaga, wootee ñu fi xeex. Képp koo xam ne man yaay Fall bu Sonko, képp koo xam ne taxaw na ngir saaga Ousmane Sonko, war nga koy wax wax jo ñaaw. Man jóg naa taxaw pour faj loolu. Waxuma laa nag koo xam ne justice la pour war a def li nga xam ne mooy liggéeyam. Loolu ànd naa ci pour ñu téye ko, defar ko, mu defar ay kàddoom, ndax Sénégal danoo woote jub, jubal, jubbanti, defaraat li nga xam ne mooy Sénégal, kàddu yu rafet yi ñu jëmmal ko, delluwaat Sénégal fa mu nekkoon. Foofu la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bëgg a yóbbu Sénégal. Kon ñi nga xam ne ñi ngi jóg pour saaga, nanu bàyyi saaga yi te toog fi nu toog, ñun ñu liggéey li ñuy liggéey. Loolu lañ leen di sant ñun, incha Allah.
Merci, kontaan nañ. Kooku mooy Yaay Fall bu Sonko, ñu xamee ko loolu foofu nga xam ne mooy Parcelles Assainies, bokk ci patriotes yi gën a ràññee ko. Ba léegi ñu continuer rek di jël réaction yi. Waaw, sunu yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey macha Allah ñu fekk la nga def sa tubaarkàlla balaa bu baax, ñëw tey buntu kër Ousmane Sonko. Ñu doon laaj rek lan moo la fi indi.
Mbëggeel moom fi andi ak sant Yàlla, di julli si yonent bi, salaama sali Seydina Mohamed. Maa ngi tudd madame Ciss Adja Ami Ndaw, magu Pastef Kër Mbay Fall. Di gërëm patriote yi ma fekk fi yëpp. Suñu xol neex na neexut ne ñun bu Sonko waxee ba pare, ñun ñëpp ñoo am déception, déception bu rëy lañ am. Jomaay waxam tamit déception lañ si am, ndaxte discours Jomaay war na wax ne rek Sonko sama xarit la, yem foofu. Déedéet, na wax ne Sonko sama doomu ndey la, Sonko moo tax ma am li ma am, Sonko moo tax patriote yëpp voteel ma, moo tax gannaaw Yàlla ma nekk président de la République. Loolu la waroon a wax, te mu wax justice def liggéeyam. Jomaay nag pexe noonu daaw yi bu ñu àndee tey ak yow, seen pexe moo yeggut, ndaxte nit su la bañee du la bëgg mukk, dafa laa nax. Nit su la bëggee du la bañ mukk, dafa laa mere. Loolu mooy diggante Jomaay ak Sonko. Jomaay na fàttaliku keroog bu muy voté maire bi si dëkkam, jigéen moo ko fa gañe. Loolu da ko war a bàyyi xel, jigéen moo ko gañe bu mu voté maire am. Sonko na si 10 fan rek joxoñ na ko mu nekk président de la République Sénégal. Kon na bàyyi xel loolu, na gore te xam ne ñun ñëpp ñu ngi si gannaaw Sonko. Sonko bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne weex na ñu ne tàll. Ñun ay magam jëmm lañ, soo ba léegi ñu ngi fi. Sonko moo ñu ñor, suñu njaboot Sonko moo leen ñor, Sénégalais yi Sonko moo leen ñor. Ñu muy àndal nii tey nekk si palais ba, na xool nu muy def mu seggaleen. Ay noonam ñoo ko wër, ay noonam, ay noonam ñoo ko wër, ndax ñoom Sonko dafa leen.